Surtout man ba ma koy xam mooy théâtre boobu mu doon def, mooy bi mu doon sañ-sañ boobu rek, waaw. Noonu mu ko doon joué, vraiment sénégalais yi di ci gis seen bopp bu baax a baax. Mu amélioré wàllu milieu boobu daal, def ci liggéey boo xam ne nii kenn mënatu ko koo bañal. Bëgg ma nag ak nelawal bu da àndee ki dóor rek Bamba, wax dëgg Yàlla lu ca topp rek du dëgg. Kenn du dóor nit ci bëgg ma wala dóor nit ci nelawal. Alima xaj na ni ko nit di gisee bëgg ko, amaanaa noonu la ko nit di gisee tamit bañ ko. Ndax réew mi Yàllaa ko binde noo xam ne ni Bamba, ki ñëpp bëgg rek mën naa wàcc Yàlla amuloo sa yaa njëriñ. Képp ku aw ci yoonu baax, aw ci yoonu njub, faw mu am ñoo xam ne dañ lay bañ.
Dëgg la.
Parce que dafa am ñoo xam ne nii ñoom dañoo rate, am ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla awuñu woon fan war a aw. Suñu gisee kun màggandool maaseendoo ak ñoom bëgg aw wenn yoon, bëgg leen a jekku, ñoom dañuy fas yéene duñ jiim koo dab, mais dañuy fas yéene gor ay tànkam. Mais Alima tey jii bari nañu ko doon yàqal, di ko def ay nen ak di ko waxal lu ñaaw, di ko commentaire. Tey boo leen laajoon lu ngeen ko bañe, wallaay mënuñu la ko wax. Duñ la ko wax sax. Xam nga kiñaan dafa nekk loo xam ne nii moom nit ki soxor sax loolu, maanaam boo ko doon laaj kiñaan gi fan la nekk ci yow, mënut ne fii la. Comme ni ngay gisee nit bëgg ko, mbëggeel gi doo xam fan la nekk ci yow. Da ngay laal ab cër rek jàpp ne fii la ne, mais xamoo fu mu ne ci yow. Noonu tamit la kiñaan di nekk ci doomu aadama ba du ko mën a contrôler. Yal na ci Yàlla musal. Kiñaan nag wax dëgg Yàlla yàgg naa sonal nit, yàgg naa sànq doomu aadama. Waaye Alima boo gisee ñu am ci lu ñu naqar rek mooy li mu dund ak li mu souffrir. Li mu dund rek ak li mu souffrir wane ko ba ñëpp gis ko. Nit yàgg naa nekk ci jafe-jafe deewaale ko, nit yàgg naa ne ci bànneex deewaale ko, waaye moom li ko dal sénégalais yépp a ko gis, sénégalais yépp a ko dundandoo. Vraiment dem na bañ jàpp ne sax waaw dootul ñëwati ci kaw seen bi, ah dof na. Mu am courage góorgóorlu. Vraiment xam naa ne ni yaayam jaayante woon ba sëyal papaam. Loolu bokk na ci li ko gën a dimbali moom ci àddinaam. Parce que man après gëstu naa lu bari ci moom, ci ay waajuram ak ay jaar-jaaram. Mais ndaw si naka jekk suñ la waxee jaar-jaar yi yaayam yi mu def sacrifice wu digganteem ak papaam ak lépp, da ngay xam ne mënta na ñàkk mu am ku ñuy tudd wala ku mel ni moom. Man nag Bamba tey bi ma xëyee dem naa fa, wax dëgg Yàlla. Dem naa kër Alima Gadji.
Ah bon?
Waaw, toog naa it ak ñu bokkal métier mi. Maa ngi ciy dégg wax yu bari nag, waaye tamit am na leneen lu ma ciy dégg. Waaw, maa ngi ciy dégg leneen loo xam ne nii amaanaa bokk na ci li ko yóbbu. Lu bokkul sax xaj na ak lu ko nit ñi Waaw, li ñuy déclaré parce que.
di déclaré quoi. Mën nga ma ko message après.
Waaw, maa ngi ciy dégg daal yeneen loo xam ne ni moom la def. Loola moo ko indil cardiaque, li ko indi tey ji malaise bi. Ci wàllu yaramam. Pour bañ a wax benn moo xaayaan la ko dégg séréer. Lim doon def ci yaramam, muy lu mu doon dindi mbaa lu mu doon yokk. Loola ca la mbir ma jaare. Parce que nag dafa am loo xam ne boo ko dee def day laaj paj moo xam ne nii dañ lay topp di la xool, di xool sa kër, di xool, parce que loolu doo su ko defee fii ci réew mi, ñëpp ñu koy def bitim réew lañ koy defee ji. Moo tax soo ko defee da nga ko war a topp. Léegi nag loolu nag jafe-jafe boobu noonu moo tax Alima ñu bari dañuy wax naan dafa doon tàggee boppam, alors que moom xamoon na ne lii koy dal nii ak situation yi mu nekk su continuer du baax ci moom. Daanaka da ngay dund loo xam ne nii da ngay xam ne lii su wérut loolu mën na laa yóbbu. Moo tax daanaka soo toogee ak nit ñi sa xel li muy gën a nekk mooy dee.
Li ngay wax nii, bi nga demee ca kër ga mu dëkk nga ko dégg?
Fa mu dëkk dem naa coytu comme ni may def rek man Bamba, man moom fu ma dem bu nit ñi di jéem a xam lii dama jéem a xam leneen. Toog naa ci ay dégg leen ca famille baak ñooñu, ndax dañuy bañ sax ko filmer ak caméra.
Waaw.
Waaye daal dégg naa ci daal ay baat. Pour bañ a wax rek ne lii la.
Waaw.
Waaye sénégalais yi après di ngeen xam ne kon kii ndekete lii moo ko yóbbu. Effectivement lu mu doon def la ci yaramam, ci mu wàllum paj, ci loolu lay affaire bi jaare malaise ñëw. Parce que loolu tamit boo ko def sa cœur bi vraiment dootul mën a toog. Dootoo wérati. Dafa nekk nag nit koo xam ne ni faatu na, ñëpp a ngi jooy, suba lañ ko war a denc. Xam nga nit bu faatu Sicap Foire am face CICES.
Sicap Foire la, Sicap Foire la dëkk noonu.
Am face CICES la, boo jaaree ci porte pavillon vert.
Xanaa Abdou Khoudia nga àndaloon.
Maa la wax li. Léegi nag loolu lépp buñ ko boolee da nga ciy daal di jàngewaat yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax man nag Bamba moom fépp fu ma dem, bu nit ñi di jiima xam lii dama jiima xam leneen nag. Waaye daal ndax coow li bari na, waaye bëggoon naa xam dëgg-dëgg kii lan moo ko war a yóbbu. Parce que Bamba, dama gis koo xam ne daf ne bi mu jokkoo ak moom matul une heure de temps. Ginnaaw bi ñu ne ko wàcc na liggéey. Kon loolu malaise rek moo ko mën a def. Léegi nag après ci laa déggee yeneen yi ak yeneen yi, xaj na bu demee ba gën a yaatu ba autopsie bi génn ban denc ko, du ñàkk lu bari dina génn. Waaye nag li ci jiitu rek ñëpp xam ko mooy nit ñi moom dañu ko soxore woon di ko iñaane. Waaye nag nit yàgg nañ koo bañ, yàgg koo soxore, yàgg ko iñaane, teew mu ne fi nag di dund de. Di dund nag, ndax soxore la ak iñaane la taxul tamit Yàlla suñu borom jële la fi. Waaye Bamba foofu dinaa ñaax tuuti rek sama mbokk jigéen ñi. Bala maa génn foofu.
Bien sûr, ñëwal.
Gis nga Bamba, nit ku ne li Yàlla dogal ci moom, ci sa bind, sa forme.
Saw melokaan Bamba, bu dee lu Yàlla dogal ci yow la, nangul ko sunu borom. Loolu la Yàlla dogal. Parce que nag léeg-léeg suñu borom dogal ci yow, nga ne da nga koy dimma dindi wala da ngay yokk li mbaa da ngay wàññi li, Bamba, dem ba mu jural la loo xam ne nii bu ëllëgee mara di tali. Te jigéeni Sénégal yi nag ci at yu mujj yi jël nañ xeetu tukki yoo xam ne ni dem te Tunisie ak yeneen dëkk di fa def yeneen ci seeni yaram ba yooyu indi leen ay jafe-jafe. Waaw, yooyu yëpp nag wax dëgg Yàlla te ñoo xoolaat suñu borom te doon ay jullit, gëm Yàlla, nangul ko. Ndax loolu tamit Bamba, wax dëgg Yàlla daal day doon loo xam ne nii dama ko doon wax rek pour jigéen ñi daal. Parce que ñu ci bari ñu ngi nekk ay victimes ci ay affaires yoo xam ne nii daal vraiment c'était pas la peine.
Ndeysaan, ndeysaan. Alors c'est bien, Maa Khady, Fama Kassé donc mi ngi doon bëgg a dugg le temps ñuy ñëwaat ci Bessel. Moom aussi je pense que am na lu mu ci apporté, mais quand même suba la ñu koy denc hôpital Idrissa Pouye. Dégg naa ne fa la ñuy defee levée du corps ba. CTO par rapport ak ñu bëri li ñuy wax ngom naan gaañoowu fi. Alors ñu jël Fama. Allo Fama, Fama.
Allo Bamba, na nga def?
Maa ngi lay ziar.
Waaw, oui. Maa ngi lay nuyu. Di nuyu Ngom. Di nuyu Ngone, di nuyu Mankhadi, di nuyu Bessel. Di wax li fi xew metti na. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana.
Amiin waay.
Bamba, nañu waxante dëgg. Sénégal nañu bàyyi harcèlement bi ñu def ci kaw nit ñi. Ak di estimer, xaw ma ne ko tubaab joxe ay nit di leen wax wax ju ñaaw ci réseaux sociaux yi. Nañ ko arrêté. Fii lañ ko def jaaykatu diw bi ba mu génn, ku nekk muuroo ko xapp xappal ci réseaux sociaux yi di wax ñii di jooy di def lii. Xam nga Alima lii ko dal nii metti na. Ba jaaykatu diw bi dasa dee ci la ñu waxoon ne Sénégalais yi nañ bàyyi li ñuy def. Alima man ba ma am na kiyam bu ma déglu léegi benn interview, mu ne benn rond point la doon dawal oto ba dajeeg nit ñu xaw a laalante, mu wàccee vitre, mu ne ko yaakaaruma woon ne dox dina dawal oto. Yenn termes yi ñuy wax nit ñi, yenn wax ju ñaaw yi ñuy wax nit ñi, nee na mu xool ko ree. Da nga mën a dajeeg ni naan ko ndegam dof dina dawal oto. Yenn genre wax yu ñaaw yi ñuy wax nit ñi, Sénégalais yi nañu arrêté. Nga nag koo ci gis mi ngi xapp xappal di jooy di def live di ko waxal lu ba di ko wax, nañu arrêté. Fii lañ ko defoon jaay ko diw bi, 2 jours lañ ko jooy pare ci. Alima dem na tey, ku nekk yaa ngi tiit di wax, 2 jours lañ koy jooy arrêté, commencé wax leneen. Yeneen Alima dina amaat Sénégal, parce que li ñuy def nii ci réseaux sociaux yi dara ñoru leen ci. Ñoom jigéen ñi nga xam ne Yàlla na ma Yàlla baal, ñoom seen biir ñooy waxante lu ñaaw ak lu bon. Nañu arrêté te jéem a jaamu Yàlla, bàyyi wax ju bon, wax ju ñaaw. Nañ bàyyi, 2 jours lañ koy jooy ñu commencé waat singili waat benn nit di ko harcelé, di ko wax wax ju ñaaw ba kooku jóge fi àdduna, ñu jooyaat ko 2 jours jëlaat keneen. Nañu arrêté te waxante dëgg suñu biir. Lii jaaduwul ak lu ko mënte dal, wax ju ñaaw ci sa bokk. Nañu arrêté, ay jullit lañ, nañu arrêté. Nit ki boo ko gënul tey Yàlla waru as. Maa ngi jégalu baax kàddu gi. 2 jours la ñuy jooy, arrêté waat, commencé waat, singili waat keneen. Nañu arrêté réseaux sociaux yi ñu topp ku ne di ko def plateau, amul njariñ. Nañu jéem a yéenante jàmm moo gën. Maa ngi jégalu baax ci kàddu gi.
C'est bon, merci Fama. Allez-y Bessel, mën nga rebondir par rapport ak li nga bëggoon wax ci, je pense c'est Pape Cheikh Diallo, ci côté boobu nga doon waxee wala. Allez-y.
Bamba, côté boobu laa doon waxee. Maanaam ñoom Maaxadee Ngom kii li ñu wax, maanaam des fois anglais daf koy woowee body shaming. Yaakaar naa noonu lañ koy woowee, body shaming. Bamba, léegi nit yi dañoo am tendance que ni su ma gisee nit Ngom mu nekk ci série benn, mu leer ma ne Ngom mii kat bu jógee ci série bi dina amaat beneen contrat, damay commencer dugg ci ay page am di ko harceler.